Maa ngi tudd Ami Mendy, dëkk Grand Yoff, ñëw fii nag ci demande aide ngalax yi ñu ne dañuy demande la. 5 heures du matin ba tey maa ngi fi. Am na ñoo xam ne sax ay 4 heures lañ fi nekk, 3 heures du matin. Waaye depuis jeudi ba tey ñu ngi jaabante. Jeudi lañ ñu ne demande yi, ñu ñëw fi jeudi ba tey ñu ngi jaabante. Xool leen foule bi ni mu toll, mbooloo bi. Boo defee sa demande ba pare, demande bi lépp da nga ko fay bind, mais boo ñëwaatee ñu lay wax enquête. Fii ngay toog ba 18 heures doo enquête. Boo ñëwee duñ la dugal. Maire yaa ngi fi, jeunes yaa ngi fi, vraiment sonn nañu. Te pourtant heure élection du nii la ñuy doxalee ak ñun. Dañuy ñëw suñu kër yi, waxtaan ak ñun, convaincre ñu, ñu dem voté ji, ñëwaat toog. Mais lu tax ñun bu ñu waree jox lu ñu moom, ah kon nee nañ aide la, dañuy dimbali, kon nañ ñu dimbali tam ci respect. Vraiment demande bi rek doy na, jaratuloon sax ñu ñuy wax di ñu naan na nga ñëw enquête. Déjà yow da ngay woor, nga ñëw ñu lay enquête, di la naan ñaata doom nga am, da nga loué, ah sa jëkkër ndax day liggéey, nan ngay dundee sa kër, di la fenloo sa vie privée, kër nga koy génnee di ko wax. Loolu du respect tamit. Ah nañ ñu respecté ñun population bi, ñun ay jeunes lañ, nañ ñu respecté vraiment. Ah man nag Diaz yow laay waxal, Barthélémy Dias yow laay waxal en tant que chrétien. Kon yow lii da nga ko war a bañ. Xam nañ ni nag yaa ngi doog a toog, xëy na mandat bi lii nii du sa mbir, mais tamit nag kon yaa ngi doog a toog, ñu ngi lay ñaan année prochaine lii moom bu mu amati. Vraiment ñun bëggatuñu ko, parce que ñun ay chrétien lañu te bëgguñu lii. Ñun bëgguñu ñuy def dara mbooloo topp ñu, ñu tiim ñu, ku ne di xam nan la ñuy def. Su sutura lañ ñu yaree, sutura la ñu xam, kon dañoo ñaan sutura boobu continuer. Lii moom vraiment bëgguñu ko, bu ñu sañoon mu dagg. Diaz yow la ñuy ñaan en tant que chrétien comme ñun, ñu ngi lay ñaan lii nga arrêtel ñu ko. Demande bi ngeen ñu laaj, ñu joxe demande bi, enquête bi na arrêté, parce que vraiment bëggatuñu enquête bi.
Je m'appelle Dominique Donald Diatta. Lii moom ñaaw na, parce que si kanam nit yi noonu la, comme une communauté ngeen koy toroxel ni mel ni ce ne sont pas des personnes comme les autres. Donc lu may ñaan ñi yemele tout, ku nekk nit yemale ko comme nit la, lu muy ak religion bu lu mu mel yemale ko si côté boobu moom. Xoolal ñun ñëpp ñu ngi fi depuis kañ la, 4 heures du matin ba heure bi moom ñu soog a egg si ay 11 heures ñi tàmbali commencé. Et puis enquête bi ñaata ñu fa nekk foofu di enquête? Xaw ma ñaar, xaw ma ñett la. Combien de personnes? Est-ce qu'ils vont tout qui, comment dirais-je, terminer les personnes qui sont là pour tey, hein? Loolu moom c'est ñaaw na. Donc ils n'ont qu'à bien réfléchir comment organiser l'année prochaine. Ça c'est vraiment, donc moi je dis c'est pas honnête, honnête lépp peuple yi ñu nekk nii moom, voilà.
Lii dafa metti. Fajar ba léegi am na ñoo xam ne 4 heures du matin fii la leen fekk, bàyyi seen liggéey ñëw fi. Léegi pour ñëw boobu fu gis nga nit ñi ni ñu toll nii fu mu ne nii, bureau yi par deux personnes ñoo fay ne. Léegi rang bi ak nit ñi ñu toll yëpp par deux personnes la ñuy dugal. Yow bâche bii war nañu mën a nekk ñaari nit ci biir bâche bi pour kii nit ñi, enquête nit ñi. Loolu mënu la ne, waroon nañu mën a nekk ay 6 wala 10 personnes, ñu def ñaari rang wala quatre rang, ñii rang fii, ñii rang fii, personne âgée rang fële. Su ko defee boucan bi du am. Mais ñun dañoo sonte, enquête bi daf koo jarul. Yow looy joxe nit ki boo koy defal ci Yàlla tax, waroo koo enquête. Enquête bi rek sa jëkkër dañuy liggéey, ndax yow yaa ngi liggéey, ndax sa ñaata doom nga am, ndax yéen a ngi lekk yàpp ak yéen a ngi nang. Loolu pour lan la? Loolu pour lan la? Nekk ñu tribunal dañ ñuy enquête nit ki boo Jean Paul waa Barthélemy la ñuy ñaan, comme Yàlla may na ko mu toog ak jàmm, dañu bëgg nag bu déwén ak jàmm na defaraat toogaayam. Xam naa ne xëy na dafa toogul bu baax, mais bu toogee fii ak déwén xanaa dina mën a lijjanti lii, parce que lii c'est pas normal. Dañoo war a ñëw rek joxe suñu demande dem suñu yoon. Mais nga bàyyi sa waa kër kër ga fu mu nekk, ñi fi nar a taal ndogu tey, ban heure lañ ciy quitté pour dem taayi ndogu? Ñi nga xam ne dañoo liggéey bàyyi seen liggéey tey jii te wóorul ndax di nga inscrire tey. Loolu pour lan la? Daaw dañoo ñëw joxe rek dem, heure ba jot ñu dem récupérer ñibbi, dara amul, benn coow amul. Mais lii tey dafa ñaaw te ñun dañoo sonn ci lii.
Marceline Zalé, maa ngi jógee Cité Soprim, mais ñun depuis jeudi laa ñëw inscrire. Vendredi ñu jox ñu rendez-vous ne pour kii enquête. Vendredi ñu ñëw ba 13h30, ñu ne ñu wàcc nañu. Démb maa ngi fi ba 17h, enquête ma. Tey mardi aussi ñu ngi nii, xaw ma sax ban heure a jot. Da ngay nekk si suba 4 heures ngay ñëw, boo ñëwee 4 heures du matin fii ngay rang ak carême bi. Neexut, neexul dëgg Yàlla. Bu dee Barthélemy la, ah ñun de foogewuñ ko ko woon. Bu dee nag du moom, na gëstuwaat, parce que lii du yoon. Nga woor nekk fii suba ba ngoon ci naaj bi, amoo chaise parce bi ngay toog, da ngay taxaw. Boo waxee ñu ne la enquête. Yow ki génn enquête, soo ko laajee luñ la laaj, ñu ne la ni ndax lekk nga sa yàpp, lekk nga yàpp sa kañ nga gëj a lekk yàpp sa kër, am nga télé. Lii ay choses yu banal.
Ñun soxlawuñu loolu, ñun dañ soxla woon déposer dem. Ku ci sa wërsëg nekk xayrun, ku ci sa wërsëg nekkul xayrun. Vous vous imaginez, jeudi ba tey nga inscrire, ñu ne 40 000 francs la aide, et c'est pas tout le monde la ñuy may. Est-ce que man mii di wax dinaa am? Point d'interrogation. Keneen ak keneen ñi fiy yendu, am ñoo xamante ne dañ lay ne 2 heures du matin lañ fi nekk, tout ça, bëgg a teel a ñëw, bëgg a teel a enquête, mais duñu kii. Te la kii da ngay ñëw en kii inscrire, boo ñëwee ñu ne la pour enquête, enquête ñu defaat beneen liste bi ngay inscrire fii, ñu dugg ci biir épeler pour enquête. C'est quoi enquête? Mën nañ la woo au téléphone wax ak yow au fi moom, bu ñu waxee ak yow, le langage corporel parle, dinañ xam ndax kii day wax dëgg wala waxul dëgg. Nañ ñu jàppale, ñu ngi ci temps de carême, ñu jàppale ñu ngir Yàlla, loolu rek la ñu soxla.
Man Medina laa jóge. Démb laa ñëw, ñu ne ma damay inscrire, ma inscrire ba pare, ñu ne ma léegi da ngay ñibbi. De un, dañoo laaj certificat de domicile. Biñ ci paree, ñi laaj, ñu ne na nga bind demande ak sa kii nu mu photocopie carte d'identité. Ñi ñëw déposé. Bi ñu paree, ñu ne ñu comme déposé ngeen tey, ni ngeen ñibbi, bu subaa ngeen ñëw. Bu ñu yeewoo ci suba si, depuis 5 heures du matin ñu ngi fii taxaw en face RTS. Ci suba ba léegi, xam nga building communal, ci suba ba léegi ñu ngi fii taxaw, ndekkiwuñu, suñu njaboot demuñu marché, defuñu dara. Ñun ay mag yi toll comme ñun troisième âge, ak mag yi ak ñi boot seeni doom yi, ay doom yi ndaw la ñu yore, boot xale yi, dégg nga, ak nu mu tudd sax, borom jigéen wiriw. Ma ne ñi rang, dañoo rang fii, ñetti rang def nañ ko fi, rang ba ci fële Koliposto, ñi rang nañ ko fi pour enquête. Loolu nag métti nañu torop ba ci kanam Yàlla. Man yaakaar na Sénégal bii ñun ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ñu ñëpp a ci bokk, muy catholique ba muy musulman bi, ñoo ci bokk. Bi ñu naree may, même bu ñu mayee li ñu may, ñu ñoo ko moom. Suñu réew la jóge, indiwuñu ko feneen pour may ñu ko, suñu réew la jóge. Bu fekkee ne dañ ñuy jàppale, ñu jàppale ñu, waaye ne leen ñeen dañ ñuy jàppale, ñu bàyyi ñu ñuy rang. Am na ñi nga xam ne depuis vendredi la ñu déposé, lundi ñëw nañu fi, defuñu leen enquête, mardi ñëw nañu fii, defuñu leen enquête. Ba tey jii am na ñi nga xam ne dañu gedd ñibbi. Man samay morom ñi bari sama kanam ñu ne lii jaru ko, ndax de un di nga fi gàdduwaat beneen feebar, ndax corona bi mu ngi ci dëkk bi ba léegi jeexul. Di nga fi gàddu beneen feebar wala nga dox daanu dee. Man mii di wax ni damaa ñibbi sama kër, dama fi rang ba midi, 1 heure may miit ñibbi sama kër, dem ndékki, naan sama garab tension, dellu si. Maa ngi nii ba tey, ñun nee nañ ma ma delluwaat ba suba. Léegi damay ne maire bi vraiment ñun kontaanuñu, kontaanuñu, parce que li ñu gis nii daal dafa mel ni dañ ñoo minimiser, dañ ñoo xeeb, dañ ñoo soofantal. Te ñun ci dëkk bi la ñu bokk. Mënoon nañu gaddu fii def fi suñu marche dem ba foofa, waaye duñu ko def parce que ñun tamit dañoo am ay kilifa. Balaa ñuy def dara day fekk suñu kilifa ñu yëgu ak suñu kilifa. Duñu marche. Ne maire bi nag neexuñu, dem ñu dox daal neexuñu ko wax ci tur ñëpp.
Bu dee yow la, xamal ni yaa ngi ñuy tooñ. Bu dee di yow, kon lijjanti lii. Ñun loolu rek la ñu soxla.
Bu kenn yof yof,